Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñi suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw ci ni deru Sénégal di yàqoo bitim réew, donte du guléet, mais jamono gi ñu nekk di wax wàllu mondialisation, li nekk di xew Sénégal, particulièrement mbiru passeport diplomatique yi, dafa tax àdduna gën ñu teg bët. Bu ñu tegoon bët nag ci lu baax ñu ne waaw, mais mbiru trafic bi nga xam ni bu yemoon sax ci ay citoyen lambda, mu doon ab coow biir néeg boo xam ni mënoon nañ ko régler suñu biir te kenn duñu xamal dara. Mais ñi nga xam ni ñoom lañu ne ñooy incarner institution yi, ñooy parrainer ñaawteef yooyu, ba tey ku ñu warul yàpp sax di ñu yàpp. Ñoo xam ni mësuñu nawloo, comme genre Marine Le Pen yi, ñu mel ni moom mësuñu def nit ku ñuul nawle. Ñooñu ñoo taxaw tey di wax lu leen neex Sénégal, te ñun tamit ñemewuñu wax, ndax ku ñuy tam dëmm moom fekk la ngay socco yeelu liir, da ngay encaisser rek te noppi. Ñun sénégalais yi nekk bitim réew sax lañu gën a bàyyi xel, te bu mu leen bett bu dëkk yu baree bari tàmbalee traqué suñuy doomi réew, ndax dañuy jàpp ni ñëpp ci ay faux passeport la ñu voyagé wala ay faux visa. Déjà am na ñu tàmbali ubbi ay dossier ci kaw Sénégal, dañ ci ñëw. Et malheureusement ñi nga xam ne ñoom seen yoon newul ci mbir yi ñoo nar a payer les pots cassés, ndax tamit bitim réew newul ni suñuy doomi réew yëpp a yori kayit wala séjour. Fekk ña leen teg loolu lépp ñoo ngi fii Sénégal, ñu leen di wooye ay ndawal réew mi. Sénégal di leen fay, di leen dundal, di assurer seeni déplacement ak seeni dëkkuwaay, mais amul lu ñuy fayee Sénégal lu dul nekk di nërmeeluloo ay institution am, waaye tamit yàq image am. Ba ñuy waajal vidéo bii, dañu consulter rapport bi nga xam ni mooy classé passeport yi gën a am valeur ci àdduna bi. Sénégal ci réew yi jël ndaare la bokk, maanaam suñu passeport amul benn valeur. Ñu fas yéene ñëw ci mbir moomu noonu nga xam ni bu dakkul daañu dem ba benn niveau boo xam ni ñenn dong ñooy mën a voyager, muy borom ndombal tànk yi ak borom daraja yi. Te pourtant yow mii di seetaan te néew autorité, moo xam politique wala religieuse, soxla nga tukki ngir wuti xam-xam, soxla nga tukki pour wuti feneen li nga xam ne mënoo ko am sa réew, soxla nga tukki ngir dem xool la baax ci réew sàngam, ñëw indi ko Sénégal mu mën a jariñ ñëpp. Mais ak rythme bii Sénégal di demee, lii yëpp citoyen lambda bi du ko mën a am. Dañ koy coincé, téye ko ci benn bërëb te duñ ko jox benn garantie ngir mu mën a am dund gu mucc ayib. Ba noppi nag ne ko doo génn, doo wuti xam-xam, doo mën a dem dàqi sa wërsëg feneen. Dañuy taxaw d'abord ci rapport bi nga xam ni benn organisation buñ naan Henley Partners ñoo ko def, benn kuréel buy caytu jokkalante entre réew yi ci àdduna wërngal këpp. Ñoom nag at bu Yàlla sàkk dañuy def ay rapport di caytu réew yi nga xamante ni seen passeport moo gën a am doole. Bu ñu xoolee seen rapport bu mujj bi, maanaam bu 2021 bi ñu nekk, ñu jël top 5 bi: Japon, Singapour, Allemagne, Corée du Sud ak Finlande ñooy juróomi réew yi seen passeport gën a puissant, ëpp doole. Léegi ci yan critère la kuréel gii di sukkandiku ngir def classement am? Dafay xool dëkk yi nga xam ni boo yoree seen passeport, ci ñaata réew nga ci mën a voyager, mën ci tukki te doo soxla visa. Boo jëlee tey Japon bi nekk premier, ak seen passeport mën nga voyager ci 193 pays, 193 réew ci àdduna gépp, te doo soxla demande visa. Billet avion doogu ngay dagg dem ñëw saa yu la soobee. Xam naa ñu bari question bi ñuy laaj mooy Sénégal moom ban place la occupé ci classement bii. Sénégal moo jël 92e, ex aequo ak Guinée équatoriale ak Madagascar, topp ci ginnaaw yenn ci dëkk yi nga xam ne ñoo ñu wër, yu ci mel ni Mauritanie ak Gambie. Tey nga am passeport mauritanien wala gambien, lim la mën a may passeport sénégalais mënula koo may, ndax ñoom seen passeport daf lay permettre nga mën a tukki ci 60 jàpp 68 dëkk, 60 jàpp 68 réew ci àdduna bi yépp te doo demander visa. Mais passeport sénégalais moom 56 pays dong, 56 réew nga ci mën a voyager te doo demander visa. Te la plupart dëkk yooyu noonu mooy dëkk Afrique yi nga xam ni ñoo bokk suñu CEDEAO mbaa Union africaine. Léegi lan moo waral lii? Ci la ñuy ñëw. Ci wàllum relation internationale, jokkalante entre réew yi, daf ci am benn pàcc bu am solo muy wàllum diplomatie. Mooy naka la réew yi bu weesoo conflit yeeg diirante mbagg yi mën di toogee ci table di waxtaan, di tënk ay poñ, dem sax bay harmoniser seeni loi ngir yombal nekkinu seeni ressortissants. Maanaam par exemple ñaari réew signé ay convention ne léegi suñuy doomi dëkk mën nañ dem ak ñëw te duñu jaar ci ay ambassade di demander visa. Su ko defee investisseurs yi gën a lëkkaloo sur le plan économique, marché yi gën a yaatu Ay emploi créé wu, entreprise yu ndaw yi ak yu digg doom yi doon ay industrie yu mag a mag. Dëkk yi yor passeport yi gën a puissant yépp, nii la ñuy doxalee sur le plan diplomatique. Malheureusement nag, ñun suñu réew yi, Sénégal particulièrement, suñu digganteeg réewu nasaraan yi nekk lu ànd nawle, ndax lépp lu ñu mën a sëkk ak ñoom rek, lu ci bari bokk, ñoom ñooy sàmm seen intérêt, ñun ñu am ci ay gaañu gaañu. Parfois nga dégg ku ne lan moo tax doomi réewu Europe yu baree bari buñ fi ñëw duñu demander visa, te ñun bu ñu bëggee dem seeni réew daw Safa ak Marwa. Parce que koo xamante nii nawloowu la, même bu ngeen di négocier ci wàllum affaire, bul xalaat kooku noonu sa président di ko imposer li nasaraan di wooyee réciprocité des visas, maanaam boo ma laajee visa, man tamit dama lay laaj visa. Ñun amaguñu ay président, ay nègre de service la ñu am, ba tax na ànd nawle mënagul am suñu diggante ak tubaab yi bañ leen di imposer ay visa. Neexul dégg, waaye mooy li am. Dañ leen di rek jox benn exemple bu terre à terre, muy TER bii ñuy coow depuis des années. Est-ce que xam ngeen ni newul ni Sénégal moo am initiative créer projet bii? Bokkul woon ci programme yoonu yokkute bi Macky Sall présenté Sénégalais yi ba mu yóotu réew mi, bokkul ci PSE bi mu initié gannaaw bañ ko falee. Sénégalais yi dañoo xëy rek dégg TER te xamuñ fu TER teeroo. Fi mu jugee mooy dafa am benn société française bu ñu naan Alstom di yëngu ci ay projet ferroviaire, defar ay raay ak yu nu mel. En 2015, société bi nekk ci yoonu daanu, ñu daal di ameel américains yi 772 millions de dollars. Ñu dem ba ci biir ne fii ak 2020 société bi dafay ñàkk ay junni emploi ndax mënatul supporter mbir yi, te en plus projet yi bareetul ba mu mën a rentabiliser li nga xam ne mooy ay charge am. Ñoom Alstom nekk ci guddi gu bët setagul. Léegi nag, pour sauver entreprise bi, naka la ñuy def? Dañ ne nañu dem ci dëkku Afrique yi nga xamante ni ñoom lépp lu ñu leen teg ñu daal di koy tegoo. 2016 la François Hollande woolu Macky Sall, proposé ko projet TER bii, daal di ko ci tegal ni marché bi Alstom lañ koy jébbal ngir génnee ko ci situation yi mu nekk. Macky Sall tegu ci baat. Même année bi la ñu annoncé projet bii, loo xam ni benn Sénégalais xaaru ko woon, moom Macky Sall mosu ko woon prévoir. Ba mu demee woon France ngir signer contrat bi, liggéeykatu entreprise bi de Alstom yépp a kontaanoon, defal ko benn couverture médiatique bu doy waar, lalal ko tapis rouge, di ko gërëm ndax dafa sauver seeni emploi. Lu jege 1000 milliards sénégalais yi, ay bor yoo xam ne ñun sax mënuñu koo fay, mais suñuy sët fii lañ koy fekkaat di ko rembourser pour sauver ay junni emploi wu doomi France. Moment boobu noonu sénégalais yaa ngi chômé, mënuñoo liggéey, amatuñu yaakaar ci seen dëkk. Seen président moom dem di sauver ay emploi wu doomi France. Lii dafay prouver encore une fois que ñun yan xeetu président la ñu am, naka lañ fi nekkalee tubaab bi, di teg lu métti métti seen askan ngir wut lu neex tubaab yi. Léegi xaalis boobu nga xam ni moom la ñu suqalee ay société bitim réew moo waroon financer suñuy entreprise yu ndaw ndawaan yi nga xamante nii bu ñu leen jàppale woon ñu doon ay industrie yu am doole, créer ay emploi ba sénégalais bi xëy liggéey wàcc delluwaat ci njabootam, moo koy gënal muy tukki di tumuranke bitim réew. Xaalis boobu noonu moo waroon tàggat suñuy jeunes ci ay métiers d'avenir ba ñu am ay ressources humaines yu baax a baax, capacité yoo xam ni yeneen réew ñooy ñëw di ko xëccoog ñun, mais pas le contraire. Réew ci mel ni Japon, Corée du Sud, te ñu yor tey passeport yi gën a am doole ci àdduna bi, bokk ci top 5 mondial bi, ñoom lii lañu comprendre dès le début. Dañoo créer seeni industrie yu am doole ci secteur yi méngoog jamono, am qualité ressources humaines bi àdduna yëpp di wër. Moo tax réew yëpp ibbil leen seeni bunt, signé ak ñoom ay convention ba japonais bi, coréen bi dafay voyager fu ko neex te soxlawul visa. Parce que yeneen dëkk yi ñoom xam nañ ni même ñii bu ñu ñëwee suñu réew duñ fi sax bëgg a toog, dañuy régler seeni business delluwaat. Fii nag suñu réew yi dañuy appauvrir la population, ñàkkloo askan wi, duñ ko jàngal autonomie. Dañuy dem sax ba def citoyen bi benn doxandeem ci biir réewam ba du gis lu dul génn dëkkam dem yoonam. Yàlla xam na ni am na ñu nekk Sénégal gii di daan seen doole, waxuñ ko kenn, mais occasion bu leer moo leen teree génn réew mi. Fu ñu daal baax na ndax gisuñ fi seen bopp. Donc yeneen dëkk yi tamit bu ñu gisee ni ñii bu ñu leen bàyyee ñu installé wu suñu réew yi di fonder ay famille, doon ay nombre yu baree bari, non seulement mën nañ dem ba nangu suñuy réew. Boo gisee ku ci mel ni Marine Le Pen, idée boobu la am. Dafa gis ni noir ak arabe yi buñ leen bàyyee nii, race française dafay dem ba disparaître. Donc dafa jàpp ni ñoom dañoo war a teg ay dispositifs ngir pour mën a am seen visa, rawatina ñun suñu réew yi, doon jafe-jafe bu rëy rëy. Liy firnde loolu mooy coowal trafic de visa yi, surtout ak député yi ci impliqué wu. France, malgré li Macky Sall nekk seen dunguru yépp, amuñ ci kersa. Porte-parole ministère bi ñu dénk wàllum bitim réew, rawatina Afrique, Amérique ak océan Indien, muy Benoît Iberti, nee na ñoom ci seen wàllu bopp daañu def enquête ci mbiru faux passeport sénégalais yi ñuy coow, ndax duñu nangu ay doomi aadama di dugg seen réew ak ay kayit yu wérul. Ci beneen wet, ñoom Marine Le Pen ak Éric Zemmour yi nga xamante ni occasion yi rek la ñu yàkkamti pour dal suñu kaw, ne sax même ñi nekk Sénégal te yor passeport diplomatique. Xam nga passeport diplomatique moom avantage bi mooy mën ko tukki te doo demander visa. Ñoom ñu ne léegi képp sax ku yor passeport diplomatique bu Sénégal, moo xam koo mën a doon ak noo ko mën a amee, da ngay jaar ambassade bu France demander visa comme ñëpp. Donc xaar leen bés yi di ñëw yeneen dëkk européen réagir ci phénomène bi nekk di xew Sénégal. Ñii dañ koy jaay, ñii di mbubboo ay faux mariage, dem nañ sax bay célébrer mariage góor jigéen. Xam nga waxoon nañ ko ci benn vidéo, ñu bari di reetaan, ñu ne leen nguuru Macky Sall dafa bari ay ngaaka, ay seer. Ndeke amoon na ci ñoom ñu jëloon ay passeport diplomatique di ko jox seen coro yi. Nouvelle génération bi ñu ci bare bari su ma nee coro duñ ko xam, dañu yaakaar ni turu jàmbur laay wax. Mais pour ñu gën a mën a comprendre, dañuy wax ak ñoom langage yu mbedd. Dafa am ay autorité ci nguuru Macky Sall yu jël suñuy passeport diplomatique di ko jox seen gel yi. Bëgguñu tooñ di citer ay turu jigéen, mais seetlu leen Instagram ak Snapchat yenn jet-setteuse sénégalaise, ay xale yu jigéen yoo xamante ni xamee woo leen métier, mais yor nañ seen taar lool, dëkk ci ay appartement de luxe yuy wër ci ay vol, di voyager partout dans le monde, di ko publier seen Instagram ak Snapchat. Yenn ci suñu autorité ngaaka yi nga xamante ni ba ñu nekk ndaw ay tapet lañu woon, bàyyi ba nekk mag, léegi comme que bukki fornal met, ñu ne xaaral ñu toj dëkk bi. Ay classico ak match de gala la ñuy tëgg ay Dubaï ak yeneen dëkku càkkaay, di wutal seen coro yi ay passeport diplomatique, di tàggu seen jabar yi ay ndaje international. Bi mbiru faux passeport yi jibee, ñi ngi tàmbali di ko nangu ngir ñu bàyyi ba cooli fay, mais buñ ko gaawul delloo jox ko seen coro yi, léegi yenn jet-setteuses yi def mbootaay tudde ko delloo leen ñu suñuy passeport diplomatique. Ndax xale yi tamit tàmmal nañ leen voyage, min nañu avion yi, léegi dem nañ ba jël vol dafa bokk seen activité, dafa nekk seen deret. Léegi lii lépp nag, sénégalais bi nekk bitim réew di daan dooleem moo nar a payer les pots cassés. Yéen a ngi fàttaliku bi ay médias internationaux ñëwee woon Sénégal def enquête ci corruption bi am ci délivrance permis de conduire yi. Maanaam doo mën dawal, xamoo sax nu ñuy démarrer oto, maîtriser wu code, mais teewul mën ngaa neexal ñu jébbal la permis de conduire fii ci Sénégal. Ndax lan? Corruption. Bokk na ci accident yu bari ngeen di dégg chaque jour. Gannaaw bay journaliste européen ñëwee suñu dëkk def enquête boobu lee daal di koy publier fépp, léegi dëkk Europe yu ci baree bari dañ ne képp kuy sénégalais, sa permis de conduire boo ko fa yóbbee du valable, da ngay passé waat permis. Même boo mënee dawal, maîtriser code de la route, di dawal di ko teg ci yoon ak lépp, da ngay dem passé waat parce que wóolootuñu Sénégal. Maanaam li xew ci biir réew mi dafay gàllankoor doomi Sénégal yi nekk bitim réew. Lan moo ñu yóbbee nag lii lépp? Ay autorités yu irresponsable. Loolu nag moo nar a topp immigré yi ñu ci bare bari bokk. Ñun ñëpp xam nañ ni suñu doomi réew yu bari seen situation ci wàllum kayit demeewul noonu, moo xam Europe ak États-Unis, mais teewul ñi ngi suturlu foofu noonu di yónnee fii Sénégal, famille yu baree bari ñoo leen yor. Léegi ak coowal faux passeport yi ak trafic de visa yi, bu taxee ñu singali suñu compatriotes yu nekk bitim réew, njaboot yu bari daañu sonn. Lenn rek moo mën a tax ñu limiter les dégâts mooy ñu corriger autorités yi ak députés yi def trafic yooyu noonu. Su ko defee àdduna gépp gis ne kat Sénégal mi ngi xaw a góorgóorlu ngir teg lépp ci yoon. Lu ko mooy rek daañu jàpp ni suñu réew dafa légaliser mbir yi, te ñeneen ñoo xam ni seen yoon new ci ñoo nar a fay bor yoo xamante nii lebuñ ko. Kon taxaw seetlu bi tey loolu la woon. Ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.